Ñëw ci troisième partie bi ci Cheikh Abdoul Ahad. Muy nuyu Mouhamadou Moustapha Seck, borom wala xadd karab naa di xasida goo xamante ni baax na ci tukkikat. Wala xadd karab naa, tukkikat bu koy faral di jàng guddik altine, guddik alxamis, guddik ajjuma, doo lang te da nga am barke te da nga ñibbi si indaale xéewal te say noon duñ la mën a ree mukk, te foo toll da nga am ay xéewal. Wala xadd karab naa. Kon ñoo ngi ci siyaare Mouhamadou Moustapha Seck mii nga xam ne jàng na ko njàng mu set mu sell ndeysaan. Ah, Cheikh Abdoul Ahad bari na tey jii doomu aadama yuy daagu te moom moo joxe seen can ga. Bari na sëti sëriñ Sow bi yoo xamante ni ñi ngi ci kaw suuf, moom Sëñ Abdou Lahad Mbacke mooy seen sëriñ. Mu amel nañ njukkal Cheikh Abdou Lahad Mbacke ndax moo boole seen ñaari waajur def la ca war. Nga xam ne lépp lu ñu def ci kaw suuf ci lu baax, Sëñ Abdou Lahad Mbacke dina am ca tuyaaba joojee. Def na ko njabootu Cheikh Mamadou Moustapha, Serigne Saliou ambassadeur, mu jël doomi Serigne Sow bi jox ko. Def na ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Modou Aminata Fall, mu jël soxna Momy daa moom Serigne Sow bi jox ko, Sëñ Modou Abdoulaye Fall. Def ko ci maanaam daal moom mëne su koo lim, mëne su koo lim. Yàlla na ko Yàlla fayal Mbacke Fall borom Belel 89. Li gën a yéeme Cheikh Abdou Lahad Mbacke mooy ki tàggu toog waa jamono ci màggal ga. Discours màggalam googu boo ko déggee xam ne kii mi ngi tàggatoo ku mel ni moom Moustapha. Ñu ne déet, mu tàggatoo murit yi, leeralal leen lim seqoon ak ñoom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ca korite ga. Waaw, korite ga mu leeralal leen lu leer naññi naññi ci liñ seqoon ak moom. Jóge fa xuus dem Touba Belel, yëkkati kafeem nga joxe. Sëriñ Seexuna toog, dongay tërbiya toog, mu leeral leen at mu njëkk ma ba at moomu ni seenu liggéey demee, yegg ci ne bu fi kenn dikkati naan ma bàq bi tooy nag bàq bi tooyut, bu fi ma ko kenn waxe. Daal di wàccee ndonga kebe sama xarit, maa ngi koy nuyu, daal di cay tofal Seex Ñang. Ñu ne ko Laat Ñang, mu ne déedéet, turu baay ba laa ko wooye. Waaw, bi ñu ne Seex Ñang dañ koy ne déedéet Laat Ñang la, mu ne déedéet xam naa ko, turu baay ba laa koy wooye rek. Ndeysaan mu rangoñ ñu sottee ko ndax yaakaaroon ne sëñ bi du ko xam ne ko hee borom Belel rek. Borom Belel waggar gi mu waggarloo yoonu murit def na ci nun xanaa bëti ndigal, def na ci nun ne bul xeeb, bul xeeb lenn kenn, kenn ku nekk lu mu am bu ko xeebal, muy soxlaam, muy woppam, muy ab dëkkam, muy itte joo xamante ni ndax itte ak soxla bokkut, nit ki dafa am himma, itte bu ko xeebal. Digal nu ñu maandu. Sëñ Abdou Lahad Mbacke lim gënoon a bëgg ci nit ki maandu. Xam nga suñu borom dafa maandu. Kàccoor baa nga ne di taxawaalu di def lu ko neex, te suñu borom du yàkkamti, day maandu ci moom. Ak a maandu suñu borom xeexeexee da lay teg bopp bu metti, yow rek la ko yemale, du ko jox kee déedéet. Mbugalam moom moo garaaw. Bu xasee ba wàccee mbugal moo tax mu ne bu leen yëkkati fitna. Fitna moom boo ko xasee ba yëkkati bul xam tàmbali bi mais bul xam fa mu yem, xamal tàmbali bi mais bul xam fa mu yem. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo def ci noonu jom ak sàmm ngor ak kóllëre. Moo tax ñi nga xam ñi ngi topp suñu ginnaaw di ñu gëbër gëbëree, di ñu xiis xiisal, di ñu xatal, di ñu bodd ak siis ak iñaan, dañuy sonn rek waaye mënaluñ ñu dara. Cheikh Abdou Lahad Mbacké def na ci nun dignité ak ngor ak jom. Def na ci nun lu nu mar-mar du ñu naan ko déedéet. Lu jamono tar-tar ci nun dañuy joxe ak cant, dañuy mottali ak cant. Lu nu wéet wéet dañuy wéttalikoo la kàddu yi Cheikh Abdou Lahad Mbacké wax. Ndax nee na Sëñ Tuubaa Mbacké moo wax ne jëlal sa wéetaay def ko muy sa wéttal, jëlal sa naqar def ko muy sa bànneex, jëlal sa àddina def ko muy sa alaaxira, sa ñàkk def ko muy sa am-am, jëlal sa dee def ko muy sa dund. Loolu wax daal di wax ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem. Booy geesu di gis mbooloo. Tey jii man Baye Mbacke su ma sampoon communauté bëre wala rek booy geesu gis nit ku woote nit ñi ñëw. Waaw, ku woote rek nit ñi ñëw. Cheikh Abdou Lahad Mbacké danga koy sant di ko gërëm. Kenn mënta jeexal mbiram, kenn mënta waxtaani mbiram. Luñ ci amandi rek lu mu tuut tuut rek doy, te xam ne ñun de ñoo ngi koy sant bu baax, ñoo ngi koy sant bu baax.
Di ñaan Yàlla fayal nu ko. Képp ku ko bëgg, Yàlla nga yokk ba yëg. Di ñaanal kër Cheikh Saliou Mbacké, kër Cheikh Souhaïbou, ndax ñetti kër yi ñoo bokk. Bu ñu nee kër Cheikh Saliou, ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Saliou. Bu ñu nee kër Serigne Souhaïbou, ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Say. Ñun ñëpp nag ñu bokk jël ñaan gi teg ci loxo Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaye Mbacké, mu yàgg fi te wér, te li mu yéene lépp mu amal ko ak njabootam, ay sëtam ak sëtaatam ak ñun ñëpp. Di ñaan rek ñaan nga Cheikh Abdoulaye Mbacké daal wax kasiran xayraati xaasal baladi wa risqahu wal takfi annaka di. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kii mooy taalibu Serigne Souhaïbou buntam ci kër Serigne Souhaïbou di Serigne Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا هاديا.